Ayca, mooy noonu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane, di nuyu mbokk internet Lutte Motivation. Tey nag ñu seet si benn xale, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne day def ci ay preuve am ci làmb, muy Alliance Baldé. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak ki nga xamante ne mooy Laurent, incha Allah la 25. Dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu wel waxtaan bi. Le grand champion, maa ngi lay ziar.
Waaw, gannaaw moom sant Yàlla, julli si Yonent bi, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi ziare ñëpp, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génn te bañ leen faa delloo. Di ñaanal ñu tëdd si lal hôpital, Yàlla na suñu borom fëgg seen bopp. Xam nga, di ñaanal ñi nga xam ne métti na ci ñoom, Yàlla na yolom ci ñoom. Di ñaan Yàlla na Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg si barke Seydina Mohamed.
Aca, nuyoo bi am na solo, mais Alliance, daanaka Pikine combat yi bëri na lool, ay combat yu am soog rek la ñuy laale.
Waaw, noonu la. Pikine, boo nee Pikine rek da nga naan Sénégal, parce que Pikine mooy Sénégal. Moo dee Pikine rek nee nga Sénégal quoi. Waaw, parce que tey Pikine bu ñu ko génne woon ci Sénégal dootul des dara. Jàmbaare fi lañ dëkk, ndaanaane fi lañ dëkk, ñi ñuy bàyyi xel fi lañ dëkk. Kon Pikine Sénégal la, noonu la demee.
Ñi ñu gën a ràññee, mbër yi ñu gën a ràññee, ñoom ñëpp am nañ combat.
Waaw, même ci mbëri ndaw yi ñu gën a ràññee sax, ñëpp am nañ combat. Pikine boo xoolee ñi si amul combat fi mu toll ñu néew la. Boo xoolee ay boy ndaw ñooy bëre grand combat Pikine, waaw.
Secret waa Pikine la?
Mooy booloo, bokku ndey bokku mbaay, di xàccandoo, di dóorandoo, gëm seen bopp, tapet taxul si ñoom.
Am na solo. Sa diggante ak Laurent la 20.
Diggante ak Laurent, comme yeneen combat yi fi doon jaar rek, ñëw def li ñu war a def, jàpp ko, daan ko, ñu dem xool leneen, parce que ñun teguñu suñu bët si Laurent. Lamb boolewuñ, comme lu may wax, xaalis moo ñu boole.
Nga am fu nga jógee, sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Fora.
Waaw, ma am fu ma jóge, mais ku xool lamb jooju, bëgguma ci woon di soriwaat sax, nga xam ne lamb jooju du lamb. Moo tax ma ne le 24 la ak le 25. Demi finale ak finale la. Troisième place day am ci lamb jooju.
Troisième place. Lu wax loolu?
Parce que Thiat mooy ñëw le 24. Moog Lotso. Alliance mooy ñëw le 25 moog Laurent Ndiago. Troisième place day am.
Troisième place.
Finale day am.
Ñu dégg sa benn interview nga ne sa combat bi passé, sa diggante ki nga xamante ne mooy Thiatou Fora, da nga ñëw ba ci biir stade bi nga takkee ngemb.
Barki Seydina Mouhamed, si biir stade bi lañ jëndee ngemb. Taxew ma ko de, dañoo yónnee magasin dem jënd ngemb. Billaahi, bu amul Yàlla bu mu amati ndam. Hôpital laa jógee 15 heures dem stade.
Mais est-ce que mënoo woon tamit woo promoteur bi nag?
Woo naa promoteur bi, mais dafa am journaliste yi nekkoon ci ginnaaw doon ko wax Alliance feebaru, parce que comme gëj nañ ma gis, xamuñu ci lu ma lekk, xamuñu ci lu ma nekk, loolu rek lañ mënoon wax.
Kooku loolu amoon na ci làmb.
Waaw, amoon na ci, parce que promoteur bi ma koy woo dafa sori woon, nekk voyage, mu ne ma comme da nga feebar doo bëre. Mais après comme dem nañ ba si biir médical bi ñëw am erreur, ñoom ñëpp ñu atte ñàkkal ne day bëre, ma ñëw def yëfu gaynde rek. Waaw.
Mais ba ngay bëreeg Thiatou Fora, gëmoon nga da nga koy daan?
Akam ma ko gëm, aw ma si tànk ginnaaw.
Ni nga feebaree noonu.
Dóor ba mu kaaw kay, ñëpp seetaat nañ ko, dama ko dóor ba mu kaaw.
Mais ba nga duggee ci biir, yow nuru woo sa ku feebar.
Waaw, parce que moo non feebar noonu borom la. Bu ku xool Alliance bu ñëwoon stade ak Alliance bi nga xam ne wute na.
Ñu indi nga indi sañ-sañ.
Waaw, noonu la demee noonu. Ñun Pikine ay gaynde la, ñun lu ñu dal tamit mënoo koo xam suñu kanam quoi.
Nga am benn bés boo xamante ne bés bu spécial la, muy jour fête le 25 décembre. Ngay bëreeg benn xale boo xamante ne phénomène la. Gars yu bëri dañoo yaakaar comédien la, mais de comédien.
Waaw, ba tey xam nga nit doo bëreeg moom nga naan comédien la. Da nga koy jàppee mbër, parce que mbër la. Mais li ma la mun a wax mooy yemuñu si dara. Dama ko wax Bécaye Mbaye keroog signature ba, ma ne ko su ma dalee ci kaw mu gaañu, su dalee sama kaw gaañ.
Loolu foo ko teg?
Maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko gën a ñeme.
Laurent am na doole de.
Barki Serigne Saliou, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko gën a ñeme.
Moo ngi liggéey de.
Te maa ko gën a xam géew. Waaw, dama lay laaj, ku am 9 victoire, am 14 combats, am ci 9 victoire, ak ku am 2 défaites, est-ce que yem nañ?
Non, sa palmarès gis.
Waaw, léegi ñu bëgg a tëkkaleeg borom deux combats.
Mais lu tax nga jël ko?
Xaalis moo ñu boole.
Xaalis.
Lamb grand contre petit la. Balla Gaye kan la jël? Du Boy Niang.
Boy Niang.
Gum jël du Gris Bordeaux. Lamb grand contre petit la. Balla Gaye, Tyson dafa waxoon wax bu am solo. Nit ñi di ko xalab, mu ne sport business laay def. Pourtant lamb ji ci business la toll fi mu toll nii, moment bi ñu toll. Combat yi taxaw yëpp ay combat business la, parce que ñëpp xaalis dañ ci wut. Xoolal lamb yi taxaw, amul kenn ku fi bëre mu bërëg ak moromam. Bombardier Tapha Tine la jël.
Loolu ak lamb sañoo ànd.
Waaw, kon ñun loolu la ñaanal Siteu. Boo juddoo si koñ nekk xale, Ñëw fekk Assane di doxal wala Ousseynou, da ngay topp si ginnaawam, dëgg la wala dëgg?
Dëgg la.
Mais boo ñëwee di ko diir mbagg, dañ lay faxas.
Loo bëgg wax, Laurent yaruwul?
Wax laa la wax nag, wax dégg-dégg la laaj. Ñu ngi ñaanal Siteu, Yàlla defal ko ndam. Ku muy bëreel ku dëkkul Pikine, Yàlla na am ndam.
Kon da nga bëgg wax Laurent day diirante mbagg ak Siteu?
Non, man sama wax laa dama ne xale bu amul yar, mag da koy yar wala àdduna yaral ko boppam.
Am na solo. Tey jii duñ dem te duñ la laaj ci Balla Gaye 2 ak Boy Niang, combat boobu.
Ñun Pikine lañ dëkk. Je suis fier. Waaw, ñun 200% bi lañ bokk. Boy Niang suñu dëkkandoo la, suñu frère la, parce que depuis mbapat la. Ñun nekkul dañoo ñëw topp Boy Niang wala dañoo Boy Niang mbapat lañ ko xam, mook Ceg Junior ak ñeneen ak ñeneen. Bëre bi nekk ci moom. Xam nga bukki bu lay rëbb mun na lay romb di la rombaat, mais bu la jàppee doo rëcc. Boy Niang bukki la ci bëre. Bu arbitre soufflé mun na bañ a taxaw, mais kenn dàq ko bëre.
Mais une minute la moyenne Balla Gaye, mais nee neen léegi mun na bëri ak Balla Gaye 10 minutes gars yi.
Ba neexee mun na jënd frigo. Balla Gaye kenn du bëre ak moom du joxe temps. Parce que Balla du mbër mu ndaw. Mais Boy Niang téere bëre mu ngi ci moom. Man téere laa, dafa mën a bëre.
Boy Niang lu mu mën a moytu ci Balla Gaye numéro 2?
Lu mu mën a moytu ci Balla Gaye 2, mbër boo demee ba koy moytu, bu yeboo nga bàyyi bañ a bëre ak moom. Balla Gaye, man Boy Niang, man su ma ko doon conseillé, man mbër, xam nga lu ma wax, bu arbitre soufflé na duma Balla Gaye dal ci kaw. Du lamb boo xam ne da ngay ñëw leetoo jëmale suba. Waaw.
Ay stratégie teg ko.
Waaw, parce que xam nga lu tax? Balla Gaye li mu war a def si lamb lépp def na ko. Mention spéciale, gàcce ngaalam, def na lépp lu mu war a. Boy Niang moo war a def dara si làmb.
Ñoom ñaar ku daa xeex?
Ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla may ndam, mais ñoom ñëpp Alliance Baldé moo leen mën ci kanam.
Ku daa xeex ñoom ñaar?
Boy Niang.
Foo teg ni Boy Niang?
Boy Niang moo daa xeex, dañ ko xam. Centre sak siraak la jàngee xeex. Boy Niang xeexagul, musul xeex si làmb.
Mais combat bi, yaakaar nga ni ba laataa ñuy bëree dinañ xeex ñoom ñaar?
Dafa lay wax leen nga xam ko, est-ce que làmb ji dina am?
I.
Foofu rek laay taxaw ñu bàyyi.
Doy na waar de.
Waaw.
Xaane laa dee.
Non, déew ñu ma dara, wax laa la wax rek.
Xës sànq dafa mel ni lu ma doon laaj, dafa mel ni mooy moom la Alliance wax.
Est-ce que làmb ji dina am? Parce que ñoom ñaar ci ñaari mbëri am na benn mbër bu feebar.
Nañ ko Sànq dafa mel na da nga déggante ak Cheikh.
Xam nga man ci dëkk bi.
Cheikh sànq wax na ma ko ne ma.
Non, dégg Déggante wu ma ak moom de, mais li ma la mën a wax moom, su amee mbetteel dina am trop, waaw.
combat bi est-ce que dina am? Ndeysaan, am na solo.
Waaw, noonu la demee nag. Di ñaanal mafia bi ñu toog, Ousseynou, Assane, xam nga, Ahmed Dogza, Ndama, xam nga, di ñaanal ñoom Ndama, gars yi fële, Yàlla defal leen tawfeex bañ dellu si waat. Waaw, ak képp koo xam ne rek suñu borom teg na dara sa kaw, Yàlla na ko suñu borom teggi, faxas ko ba mu set wecc.
Dëgg la, mais laataa ñuy ñëw foofu. Ambiance lan lañ mën a xaar ci côté ambiance ak lan lañ mën a xaar ci bés ba? Li nga xamante ne mooy nga satisfaire ki nga xamante ne mooy promoteur.
Non, man moom ku ma xam-xam ne dama mun a fecc, dama mun a bëre, géwél laa te Pikine laa dëkk. Man su ma feccee mu neex, su ma bëree mu neex. Man maay benn seul mbër buy bëree saison 4 combats ci mbëri ndaw yi. Aw ma problème combat. Su ma bëggee bëree, su ma bëree dimanche, man maa la ko wax lundi ba mu dëkkee micro, man la am naa adversaire. Yàlla moo def loolu. Saf naa xorom, mën naa fecc. Mbër nag, lu ñuy laaj ci mbër mooy bu làmb jotee defal yëfu mbër. Bu làmb ji jeexee sumil yére mbër bi, nekkaat nit, ànd ak nit ñi nekk nit. Mais dox ci mbedd mi wane mbër laa, dugg ci affaire xew, lekk-lekk yooyu, toog ci mbedd mi ñëpp naan xoola mbër bi, man joobee ma noonu. Man wallaahi munul nit munul sax ñëw fekk ma ma toog ci mbedd di lekk. Joobee ma noonu. Ñun ay mbër lañ, mais ay nit lañ, nañ considérer ñun suñ bopp ay nit. Parce que benn baat la ñuy wax: mbër dof la, mbër day wor. Kon mbëri ñoom ñoo war di moytu loolu, waaw.
Lu ñu xaar ci bés bi, loolu lañ mën a xaar ci bés bi?
Ambiance, fecc mu neex, bëre bu neex, làmb ju neex. Waaw, mobiliser Pikine yëpp génn.
Maa Laurent du la gën a mobiliser?
Non, non. Non, non, ñun Pikine lañ dëkk.
Say supporters pare nañ?
Pare nañ bu yàgg.
Mentalement, physiquement.
Waaw, ñun dañuy sant gërëm woote. Waaw, parce que comme dañu bi may woo, maa ngi woon sama gaale, moo woo gars yi ñoom ñëpp ñu génn. Kon dama siy nuyu ñëpp, di leen siyaar, di leen woowaat ci combat bi, comme suma grand Ousseynou, Assane, Ahmed Dogza, Mbay Feere, xam nga, Modou Ba, ah, gars yëpp bàyyuma kenn. Grand Mame Thierno, xam nga, di nuyu suñu papa, parce que mënoon nañ ko nuyu bu yàgg. Day bàyyi yiteem yëpp di jàngal xale yi. Léegi damaa ñëw mu ne ma ndam da nga koy am, ñaanal ma au fond du cœur. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fan. Di ñaanal suñu papa, suñu yaay mère Khady, Yàlla guddal fanam moom tamit. Xam nga, képp ku yeewoo si koñ bi, Yàlla na la suñu borom defal jàmm. Ñaanal naa ñi si ginnaaw ñëpp, ku ma tudd ak ku ma tuddul, parce que lii dafa yombul quoi. Dañoo bàyyi seen yitte yi ñëw toog, maa ngi leen fekk si leneen, mais xam nga bàyyi nañ seen yitte. Di ñaanal suma frère guy gi, sama rakk la, sama mbër la, sama xarit la. Parce que su fekkee da nga am combat, da ciy sonn, da ciy xar tànk tubayam.
Taalibe la, mënoon na yéegal boppam ne Alliance combat bu ko amee mooy loolu, waa gaalem lay yóbbul, mais day bàyyi yite yëpp ñëw ànd ak man, toog sama néeg ñu waxtaan, mu jox ma ay conseil, ma koy déglu. Xale la nag, mais yenn saa yi daf lay wax loo xam ne soo ko dégloo daf lay jariñ. Yàlla na ko suñ borom defal jaamu, may ko combat, may ko ndam. Mbay Moussa Konté, taalibe Cheikh Modou Gueye, ñu ngi koy woo, gisuñu ko nag. Man du ma jëw, du ma wax ci ginnaaw nit. Dañ la daan woo avant nga ñuy jël, kon bu dara amee buñ lay woo del continuer du ñu jël. Ñun duñ ne kenn Yàllaa ngi lay nuyu man te gisuma ko, kon dee ñu jël, xam ne ñun si lañ bokk, parce que bi mu méttee daa nga ñu gis. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm.
Bi di Lutte Motivation.
Waaw, Lutte Motivation, ñu ngi koy ñaanal mu dem ba nekk télé bu mag, xam nga, parce que lii yombul, bàyyi seen yitte yëpp ñëw jël benn xale boo xam ne fayu leen, joxu leen dara, xam nga, yombul. Yàlla na suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawféex, yokku leen. Bëggee naa gaay yëpp, di wax gaay yi rek nga bàyyi leen ñoom ñu sànni ci tuuti kaddu, parce que da ciy baax.
Am na solo, jox leen.
Ñëpp di ñaanal Yàlla, xam nga, Yàlla ñu mu teg nattu ñu nekk si kaso bi, Camp Pénal, Cap Manuel, xam nga, PC ñoom Ibou Ndiol ak yeneen gaay yëpp, ñu lay ñaanal Yàlla teggil leen nattu bi. Di wax làmb ji mooy loolu, ay ñoom maam Thierno ñëpp nañ si ñëw jàpp, xam nga ne stade bi ticket yi jeex, supporters yi teel a dugg stade, ñu jël place yëpp. Saa yi dina indi spectacle, xam nga, di nga gis loo musul gis. Di ñaan Yàlla ndamit quoi, di ñaan jàmm si àdduna bi yëpp.
Waaw, di ñaanal mbër Yàlla defal ko ndam loo xam ne nii ndam lu sedd guy lay doon. Xam nga, mbër moom borom baax la, xam nga, amul problème te bëgg na li muy def quoi, li muy def ñeme na ko. Yàlla na ko Yàlla defal ndam rek.
Mais tey jii conseil Alliance ci combat bi, loo koy conseillé?
mu doon Waaw, li ma koy conseillé mooy mu gën a xam boppam, gën a xam fi muy taxaw quoi, te sóoraale adversaire bu baax, bañ ko xeeb quoi. Xam nga, loolu noonu laa koy conseillé quoi.
Dañuy gis combat am ni koy yàqam.
Waaw, dëgg la, combat bu nekk ak xam nga li muy laaj quoi, mais bii nii dina ko jël au sérieux quoi. Yàlla baax na.
Waaw.
Ñu ngi siyaare, di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp. Waaw, ma ne benn kàddu rek laa am bu may wax. Laurent Ndiago laa koy wax. Laurent, ma ne jour boobu noonu la, le 25, ñëwal rek jël li nga moom nga yem si. Waaw, li nga moom len la mooy nga ñëw taxaw, xam nga, ñu ambiance, ñëw bëre ak yow, daan la, nga dem ñibbi. Loolu la nga moom, nga ñëw jël ko. Waaw, Alliance nag amul dara lu ma ko si moytuloo quoi. Waaw, parce que moom li nekk si moom, benn bu mu si utiliser rek daan na Laurent Ndiago. Waaw, jërëjëf.
Asa jàmbaar yi.
Bàyyil ni siyaar ma Laurent moom ama dara lu may waxal moom.
Moom bu la Laurent
Waaw, ama dara lu may waxal moom. Man waa Paris ko taab laay waxal, mafia bi. Waaw, ñoo fi nekk Alliance. Mafia bi 413, waa Paris ko taaf.
412.
13 Paris ko taaf.
Lu tax 412 13?
Lu tax 413? Doomu aadama yi fii si koñ bi. Fépp nag.
Social.
Waaw, social si lépp. Waaw, ku ñëw sa problème ñoo la koy lijjantil, ñoo la defar lépp. Waaw, ñu jàmm rek. Waaw.
Combat bi lan la ñu ci mën a xaar diggante Laurent ak Alliance Baldé?
Ñu pare nañ fépp. Waaw, ñu pare nañ fépp laa la wax nii. Ñu suñu sëy bàyyi nañ ko poste daara yi. Fa lañ ko bàyyi. Waaw.
Am na solo. Aja jàmbaar ji, maa ngi lay ziar.
Gaynde, maa lay bégee.
Le grand champion.
Maa lay siyaare wér wér wér.
Foo toll si wàccaay?
Waaw, ñu ngi ci war a wàcc bu baax a baax a baax rek, ànd ak suñuy mbokku yee, ànd ak suñu waay kër yi, xam nga, di waajal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Avant tout d'abord, xam nga, dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaanal waa koñ bi jàmm te di ko saako ci ñoom. Xam di wax suñu yaay nañ gën a yokku ñaani, suñu baaba yi, parce que li ñu war a nekk ñu ngi ci, ah, li ñu war a nekk ñu ngi ci bu baax a baax a baax. Booy xool combat Alliance Baldé Laurent, maa ngi ciy door wax ni bis ni ko tey Yàlla rek moo tax may wax quoi. Ku dee ku nekk sa bàmmeel, man xam naa ne bu dee coono moo may ndam, Alliance day daan. Bu dee xol bu rafet mooy may ndam aussi, saa yi Yàlla da koy may ndam, parce que Yàlla du juum. Suma waay la, suma mag la, même bu dee benn jour moom ma ko magee, ah, te am na cër boo xam ne am na sama diggante ak moom, ma su ma ko waxee day dégg. Li may wax nii Laurent laa koy wax, bu dee mi ngi may dégg, ah, man guy gi maa la koy wax quoi. Poulet Alliance Baldé ni mënoo daw poulet am ba pare bëgg a daan chef, mënul nekk.
Laa daw yow.
Damaa ne boo ko neexee bu ñëw ci làmb ja mën ni sis ngemb, bu ñëwee ku tax Alliance lay daan Saliou.
Maa doo dem VAR.
Damaa ne jomm nañ dem VAR, ay doomu géwél lañ te Pikine lañ dëkk. Jour làmb jooju le 25 décembre la fay neex yëpp ñoo koy def.
Dina koy def.
Dañoo mën a fecc déggoo ba pare saf mbër, wax na ko sànq.
Mais Laurent ambianceur la de, ambiance.
Waaw, damaa ne mën na ko gis comme moom du ko wax. Ku lu jëm rek sa maam boo sonal ñuul da ngay daw. Alliance Baldé moom Laurent Ndiago, ku ko dégg sax xam la nga njëkk a wax la moo leen boole ci làmb, bokkuñ sax yoon.
Nee na xaalis moo leen boole moom Alliance.
Voilà, xam nga kon xaalis kon fu nekk rek doole amu fa.
Ndax boobu xaalis moo taxaw.
Mais boobee nga entraîné de.
Laurent ba entraîné 5 ans, Alliance Baldé entraîné 3 ans, Alliance moo ëpp doole. Xala moo tax bind yi bokkul. Yàlla fi bind te yemalewul.
Am na solo loo wax yow. Waaw, toogal.
Kaayo dañ koy mën a
jaxase. Peel baa ngi nii, nga béton yi ñuy dem, béton yi jëlal béton yi dañ koy jaxase yow buñ la
Man damay kuule say tànk. Da ngay xaar 412 13 la ñu wax. Yéen da ngeen di xaar.
Yëngal ci suuf ñu yëngal ci kaw. 412 13 lañ dëkk, amul lu ñuy taw.
Ñoom dañuy xaar. Waa 412 13 fii ñooy seen yaay, ñooy Damay kuule tànk yi.
Peel bi, peel bi, peel pour lan la?
Dañ koy mélangé kuule ko.
Kuule tànk yi.
Kuule tànk Laurent yi.
Maa la ko wax, tëj làmmiñam. Dafa bëri wax booy boobu. Dafa bëri wax.
Boo demee waxal ma ko.
Te xamul ne fii dugg na si naan dafay fay gi waa fii. Dañ moom du am jàmm. Jour lamb ji day doon sëkk. Gainsman la, day ñàkk. Dañ koy duma daan ko.
Laurent ku la wax Gainsman la.
Laurent, ah Laurent di Gainsman, Laurent la doo xam ci.
Lutte motivation la woon tey, ñu seet si le grand champion muy Alliance Baldé, mu war a bëre incha Allah le 25 décembre ci arène nationale, jour bi nga xamante ne fête la. Di wax gars yëpp, amateurs yi, supporters yi, ñëw leen stade incha Allah. Bii combat dina neex, dina yëngu. Seen émission xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.